Être en partenariat avec nous, c'est ce qui fait que lu ñu xewle rek dañuy ñëw. Bienvenue sur Sénégal 7, amis chers fidèles téléspectateurs, nuyu nañ leen kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ni mooy King Fahd Palace, ci dîner de gala bi nga xamante ni suñuy partenaire waa LONASE ñoo ko organisé. Ku ne LONASE ne Sénégal 7, loolu tax na nag tey ñu daal di fay ñëw rien que pour assister li nga xamante ni mooy l'amicale des femmes de LONASE. Ñoom ñoo ko organisé ngir daal di sargal seen bopp. Macha Allah, ci biir nag ki nga xamante ni mooy Faramareen bu mag bi, kuy woote moom ngay woo, moo fi nekk, Wally Ballago Seck. En tout cas jili damay remercier bu baax Modou Mbaye mi nga xamante ni tey moo génn ci tenue bu classe bi. Maa ngi koy ñaanal di ko kontaanee bu baax a baax, moom it ak Bellevue Couture téye nañ ma daal, fu ma jëm ñu ànd ak man tubaar fakal la. Kon nag dañuy dem nank daal di dugg ci biir salle bi. Foo gis kii da nga fay gis ka ca des, macha Allah, ca wet ga ba waaju baax laa toogal. Moom tamit ñu fekk ko ci li nga xamante ni moom mooy dîner de gala jigéen ñi nga xamante ni ñoom ñoo organisé te nekk biir LONASE. Nuyu nañ la.
Fay naa leen waa Sénégal 7.
Maa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Mais li nga yóbbu, li nga dem sànq fii, foo ko?
Non, yooyu dama doon comme suñuy jigéen a xewle. Muy waa AFLO. Di waa benn kii bu nekk, benn mouvement bu nekk biir LONASE. Suñuy jigéen lañ, suñuy mag lañ, suñuy rakk lañ. Moo tax ñu ñëw taxaw leen, ndax nit amul lu dul bésam. Moo tax ñu ñëw si bés bi tey.
Macha Allah. Mais waaju baax, ñu gis tamit Wally mi nga xamante ni moo nekk ci biir di way, ginnaaw bi ñu leen félicité ci spectacle bu mag bi ngeen def ci biir, mu daal di def geste bu noble fan yi passé, jël benn handicapé may ko oto. Lan ngay yëg ci loolu noonu nga xamante ni Wally def na ko?
Dafa rëy. Loolu dafa rafet. Li la Yàlla di wërsëgale, ngay jël ci jox ci ñi nga tane. Loolu beneen affaire la, parce que Yàlla maywul, dafa dénkaane.
Tout à fait.
Lii mu jox Wally, am na keneen ku ma joxoon. Te bés dina ñëw mu jox ko keneen. Kon bu agsee ci yow rek, jël ci li nga war a jël, jox ci ñi nga tane. Noonu la àdduna di doxee.
Macha Allah. Yow nga rafetlu ko bu baax.
Bu baax a baax a baax, kontaan ci loolu, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Wally Seck sama rakk la. Maa ko yar.
Ah, yaa mag Wally?
Ye Wally. Maa ko doon boot. Laaj ko ban góor la doon boot bi nga nekkee xale.
Waa taxawal te pareegu ma. Pathé Sène, yow waaju baax, mën nga ne nii nga nekkee ak ñëpp. Léegi Pathé Sène, lu tax nga sonal ko?
Waaye xam nga rek, moom day sama frère. Waaw.
Ngóor na.
Waaw, yaa ma gën a xam daal, yow ñooñu yaa ma gën a xam.
Aca, kontaan nañu bu baax a baax. Duñ la tee de trop, ndax nee nga ma caat bala maa tàmbali da ngay bàyyi ba way wi jeex. Daa mel ne yow Wally, liñ naan ñenn ñi ci ñi nga xamante ne ñu ngi naan Wally mënul way, yow jàppoo lool de.
Non, man na waaye nit ku ne da ngay toll sa jamono. Wally dafa toll si jamono, ñun ñu toll suñu jamono. Waaw, mais nit Ñu tollante jamono, nit bu mënee dara da nga koy nangul quoi.
ngeen tollante jamono. Kon mën
Ndax Sénégal la, ci réew mi la nekk, li muy def pour réew mi la. Dañ koy rafetlu nag. Waaw, Michael Jackson ñëw fi di way, James Brown woyu fi, Wally way. Kon waaw, vraiment dañ koy rafetlu nag quoi. Du Guinéen, du Malien, Sénégalais la. Jeex na.
Jili, dafa mel ne dîner de gala bi du fans yi rek ñoo ñëw. Voilà, fa ñëpp a ñëw, ah, parce que kii di Pa Nice moom sànq ba tey mi ngi dem.
Waaw.
Nuyu nañ la.
Fay naa la.
Waa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant ba alhamdulilah. Dalaay sant rek.
Tey ci dîner de gala bi nga xamante ne nag Wally Ballago Seck moo ko tëgg. Ñu fekk la fi, macha Allah. Sànq man damaa ree bay bëgg a dee.
Déedéet kay.
Ndox du bàyyi yoonam.
Waaw, loolu am na, ndox moom du bàyyi yoon te mënul bàyyi yoonam. Ndox yoonu ndox ku ci dëkkit dëkk nga ci foo xamut. Dëkk nga ci yoonu ndox. Ñun tamit boo ñëwee fekk ci la ñu mane. Ah, di nga xam ne lii dañ koo mën fees ci dell taxaw fa. Tem.
Mais lu tax ñu gëj laa gis?
Waaw, ñoo ngi fi rek, ñoo ngi ci de, ñoo ngi ci de, waaw, chaque jour.
Ñenn ñi sax dem nañ ba naan da ngaa quitté Marodi.
Non, Yàlla tax, non, quitté moom Marodi sax. Xam nga des fois Adja bi, comme man ci Adja bi laa ëpp lu may nekk, des fois Pod Amar bi ak nu mu demee noonu. Instant bi ak xam nga rek yaa ma gën a xam. Suñu yaay ji nga xam ne xam nga moo ci nekkoon yooyu, ñu am ay quelques réglages yooyu. Mais Adja bi, je suis toujours dedans, comme ni ñu koy waxee. Xam nga man comme maa féete village, saa yu ñëwee ci loo xamante ci waru village la foofu, il faut ma ñëw représenter sama bopp. Mais ba tey maa ngi Marodi, franchement, waaw.
Mais loolu kese la.
Waaw, non, loolu kese la, mais amul benn problème vraiment. Marodi moom, je suis toujours là et maa ngi foofu ba léegi. Waaw, man moom je suis.
Tey bi ngay ñëw ci dîner de gala bi, da nga jot invitation wala da nga am koo fi xam ci biir LONASE wala?
Ah non, dañu invité en tant que des spectateurs, ñu ñëw pour jouer spectacle. Waaw, loolu la quoi. Waaw, dañu ñëw, joué nañ ba pare. Joué nañ, da ngeen retard sànq ba ngeen, avant ngeen ñëw da ngeen fekk ñun ñu joué ba pare.
Premier caméraman bi.
Avant, ah, kon war naa jël loolu. Kon loolu jël na ko, boo ko laajee dina la ko won. Avant Wally Seck dugg, ñu ne première partie ba pare, Wally door di ñëw. Dañu ñëwoon pour jouer ci quoi.
Kon toj ngeen fi.
Yee, waxatuñ loolu, loolu kay xam nga ne ñun moos.
Benn partie boo ma ci may fii nii ñu seetaan.
Non, loolu est-ce que du doy waar loolu daay lan laa defoon, lan laa defati woon laa, est-ce que fàtte ma ko? Xam nga ñun des fois dañuy délirer, dañuy jékki saa rek di délirer nii, di wax lu ñu neex.
Benn bu bees pour Sénégal 7.
Ah, xanaa de ma may ko waa Sénégal 7 rek bii moom.
Sànq dama def ay one man show, di def ay léeb ak ay yooyu. Lii dinaa leen ko may yéen waa Sénégal 7. Li ma leen di xamal mooy man ci boppam maa ne woon damay doon juula di jënd ay xar di jaay. Jënd camion wu xar nag ñëw indi ko boobu période tabaski la. Jaay xar yi ba mu des benn, mënoon naa jël benn boobu tabaski jee ko, ma ne daa ngante ci man. Dama koy jaay wut bu ndaw tabaski ko, ndax man bariwu ma, man ak sama jabar dong la. Ni ma fanaanoo xar moom pour ma xëy suba jaay ko, ndekete lekk na li ma jaay yenn xar yi ma jaayan, xaalis boobu lekk na xaalis ba. Ma xëy na gis ko muy duñu, maanaam xam nga xar bu lekkee ba rek bu tëddee day duñu di yàbbi. Ma gisee putu 10 000 ak 5000, ma ne ko ceex jàpp ko teg ko sama mbagg yi romb waaju baax mooy mais nice, man amaguma xar jaay ma bi. Ma ne ko non, bii sama kalpe orange moo ne la bi mënu ma ko jaay. Barke Rasulullah.
Siga.